Jàll ci li gën a fës ci xëtu yéenekaay yi. Dafa mel ne Serigne bi Dia, borom Grand Jolof, taxaw na ngir indil ñu li nga xam ne moom moo gën a fës ci xëtu yéenekaay yooyu ñu xëyandoo tey, comme niñ ko defee woon sànq ak Mortala Gaye. Chérif, dañuy dooree ak L'Observateur du groupe Futurs Médias.
Ni nga ko waxee noonu la, soxna Astou. Kon L'Observateur, journaux yi nag ñi ñëw ci mbiram coronavirus bari na. Mu mel ni kon jàngoro ji ñi ngi ciy waxaat. Gis nga fii ci digg bi kii di docteur Abdoulaye Bousso mi jiite COUS di centre bi nga xamante rek moo yor kon opération urgence sanitaire yi, wax na rek ci li nga xamante ni kon mooy tolluwaay yi ak bin jugee ci màggal gi, li ni xaar di am surveillance. Bokk na ci it feebaru grippe bi, socc yi nga xamante ni gis nañ ko fan yi. Nee na nag ñi ngi koy xool bu baax di ko saytu. Katijanta di xeetu garab bi nga xamante ni kon am na musiba boo xamante ni mi ngi koy jural ñi nga xamante ni kon ay drogué lan, yenn saa yi sax arrêt cardiaque mën na ci am wala seen xel daal di ciy dem. Wante beneen ngëneel yi mooy xob yi mën nañ koo jëfandikoo rek ngir daal di faj ay sciatique, tumeur ak tamit ay métit, ba tax sax li nga xamante ni kon mooy feebaru gaana. Kon buñ sukkandikoo ci yenn kaay bi, mbiram Jéemati Fall ak yaa xam bay ca solo it, yenn kaay bi daal dina ci ñëwaat bu baax a baax. Aar li ñu bokk, gis na ni kon ak jafe-jafe yi nga xamante ni kon kuréel gi am na ko. Le Témoin it daal di ñëwaat rek ci mbiram coronavirus. Gis nañ bu ngir moytu lii di deuxième vague, ndax mu nga ci Europe. Sénégal tamit am na barrière boo xamante ni daal mi ngi koy def rek ngir aar boppam. Bokk na ci kon aéroport, képp koo xamante ni kon yaa ngi ñëw fii ci Sénégal, boo sàgganul daal buñ demee ci weeru octobre bii ñuy jëm, boo sàgganul bala ngaa ñëw di nga def test boo xamante ni kon moins de 7 jours la. Buñ sukkandikoo kon ci yenn kaay bi nga xamante ni kon mooy Le Témoin, daal ñëwaat ndax li nemmeeku mooy lu toll ci weer ak lu ko yées rek, daanaka 70 cas importé nemmeeku nañ ko ci. Lu ni mel it lañ gis ci Le Quotidien. Gis nga ko noonu kon recrudescence lii di cas importé yi, ba tax na kon nouvelle mesure barrière la ko yenn kaay bi tuddee ngir rek Sénégal gën a aar boppam, ñàkk ko xeex jàngoro ji. Kon muy test négatif boo xamante ni kon dana yées 7 fan, buñ sukkandikoo ci yenn kaay bi. Ñëwaat ci mbiram Abdou Mbow it ak profilam. Gis nañ lu ni mel it également ci li nga xamante ni kon moom mooy Walf, wante moom maire Kaolack mu taxaw na ci bu baax a baax laata muy ñëw kon ci aéroport Blaise Diagne, muy maire bi nga xamante ni daal kii di Mariama Sarr moo ko jiite. Wante siis ba mu toog ña koy teg bët bari nan. Gis nga ko Aminata Touré, Pape Demba bi tey bu Sénélec, Diène Farba Sarr, ku ci nekk tamit yaa ngi ngànnaayu di xaar kon élection. Mbiram AIBD ak cas importé yi, Sénégal kon mi ngi renforcer geste barrière yi, buñ sukkandikoo ci Walf Quotidien. Sud Quotidien moom daal di ñëwaat rek ci mbiram Ousmane Sonko. Gis na ni kon déconfiné na ba léegi bu utiliser langage coronavirus opposition bi, ndax rek moom moo nekk ci terrain bi di xeex. Ba tax na kon Idrissa Seck moom ba léegi mi ngi ci tekk tekkaaral. PDS, Maître Wade, ñoom ba léegi rek ñoom it gis nañ ni rek ñu ngi xool naka lañ def ba yëngatoo. Tey ji ngoon sax danañ jaay seeni carte. Malick Gakou, Grand Parti, ñoom it bugguñoo des ginnaaw. Les Échos moom daal di ñëwaat rek ci gouvernement bu Sénégal moom it ak li nga xamante ni kon moom mooy appartement yi nga xamante ni muy rek mbiram local yi ak yu ni mel. Ba tax na kon lu toll ci 7 milliards yoo xamante ni kon ministère de l'Intérieur lañ ko jox rek ngir mu waajal xëy na élection locale yi ñu jàpp ni mën naa am ci atum 2021. Ba tax na kon élection yooyu daal boo sàgganul mënoon koo pousse xëy na ci année civile 2021. Muy laaj it ndax li nga xamante ni kon danañ amal élection au Conseil des collectivités territoriales. Pape Diop it mi nga xamante ni kon mbiram si samba ci Assemblée nationale moom am na fu mu ko dag, ndax nan maître Ablaye Wade ba mu nekkee député daanaka lam daa teew ci assemblée bari wut. Moustapha Niasse it la même chose. Kon muy coow loo xamante ni am na fii nag. Gis nañ ko rek ak étude bi nga xamante ni ci wàllu Organisation internationale du travail moo ko def ci wàllu xëy mi. Sénégal mooy ñetteelu réew boo xamante ni ci àdduna bi ñi ñu amul xëy ñoo fi ëpp. Kon muy loo xamante ni kon chiffre yu yéeme la jëm rek ci wàllu chômage bi. Gis na ni également njombe la xew fële ci Libye. Maréchal Haftar mi nga xamante ni ndar képp na ñaari doomu Sénégal jël leen otage, nee na nag ngir mu bàyyi leen faaw ñu weccoo mbir wàllu mbiram prisonnier. Lii it ab enquête la boo xamante ni rek jëm na ci vidéo bu doy waar, ay gone yoo xamante ni kon dañ doon def naka sudul noonu ci wàllu caay-caay. Les Échos moom daal dina ci ñëwaat bu baax a baax. Source A daal di ñëwaat rek ci autorités yi nga xamante ni kon jot na leen a déglu rek ci commission d'information parlementaire bi nga xamante ni kon Assemblée nationale moo ko def ngir ñu xool naka la ñu yore lii di mbënn mi. Record daal di ñëwaat ci mbiram Ibrahima Niane mi ngeen doon wax. Boo sàgganul kon toog na 6 weer yoo xamante ni kon du ko football ndax rek gaañu gaañu bi mu am ci wàllu tànk bi. Ñu des ba léegi rek ci wàllu tàggat yaram ak tamit ren Paris.
Septième journée la, stade moo ko wax, jëm rek kon ci redémarrage Ligue 1 bi. Boo tax na ba Diao Baldé Keita ak Pape Apan également, muy joueur équipe nationale yoo xamante ni ñoom it boo saaganul ñu ngi waaj a baax baax match bi nga xamante ni moo dox suñu diggante ak Guinée. Ñu jeexale ko ak sunu làmb ak Eumeu Sène mi nga xamante ni kon mi ngi xaar rek moom it Lac 2. Boo saaganul daal njëgam wàññeeku na, ndax Eumeu Sène sacrifice la def ngir mën a jar lu toll ci 40 millions.
Mu ngoog, jërëjëf. Eumeu Sène, Lac 2, defe naa ne ku ci am ndam rek wala combat buñ ci tëgg rek, ku ci am ndam, defe naa ne Chérif Dia laaj na la. Chérif, jaajëf. Ñu dem ba RFM fekk fa Babacar Fall ak invité muy dalal docteur Sadia Fati, nekk président commission santé, conseil économique, social et environnemental. Corniche, Babacar.